Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La xawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ñëw ci sunu wal mustaghfirina bil asxaar, muy ñi nga xamante ni dañuy góorgóorlu xool waxtu bu baax bi, muy diggante 3h30 jàpp 4h45, muy benn estimation, muy waxtu yi nga xamante ni moom mujj ci guddi gi. Waaw, sunu borom nee na waxtu woowu mooy waxtu bu baax bi nga xamante ni képp koo xamante ni mu ngi ciy jug di ci jaamu Yàlla, di ma ci jégalu, incha Allah kooku ne xam ni ne jàppee ni boppam ci nitu aljana yi la bokk. Moo tax loolu nag muy waxtu woowu day fekk muy malaaka bi nga xamante ni moom moo yor wàllu finance daal di wàcc. Moom day wàcc di wër jaam yi, kenn ku nekk muy xool li nga xamante ni moom lay yeyoo ci li nga xamante ni moom lay ñaan. Waaw, malaaka boobu nag su ñëwee fekk nga toog yor sa kurus naan astaghfirullah, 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 directement day ñëw ci yow ne la: "Lan mooy sa aajo?" Nga ni ko: "Dama feebar." Nga ni ko: "Cata ma jàpp." Nga ni ko: "Dama bëgg bayre." Parce que bayre moom du lenn lu dul nga nekk ci xolu jaam yi, nit ñi bëgg la, loolu kese la. Mais pour nga nekk ci xolu jaam ñi, il faut Yàlla nekk sa xol. Yow soo bëggee Yàlla, Yàlla ci boppam mooy jox ndigal ci li nga xamante ni moom mooy nit ñi ngir ñu bëgg la. Xolu nit ñi la daan bëggal leen ma sama jaam bi. Parce que malaaka bi su ñëwee fekk la nga dëpp di nelaw, mais moom am na fayda bu toll ni dalay bàyyi fi ngay nelawee, dem ci ki nga xamante ni moom moo toog yor kurusam di jéggalu suñu borom. Parce que du fa nekk di wax naan fekkee yaay ji dafa toog à côté di jaamu Yàlla wala bàyyi toog à côté di jaamu Yàlla. Malaaka bi su ñëwee du dem ci yaay ji nekk am dencalal noonu. Donc yooyu il faut ñu ci bàyyi xel, xam ne ñun ay nit lañ. Àdduna nekkul pour noppal, pour nelaw noonu. Àdduna nelaw tuuti pour relax, bàyyi sa yaram récupérer, après nga jóg dellu say activité. Parce que koo xamante ni dinañ la denc ci suuf, kenn du la fëgg, maanaam da nga fay nekk en toute tranquillité. Su fekkee da ngaa nekk woon ci lu baax ci kaw suufam, mais soo nekk woon ab caay-caay ci kaw suuf tamit day doy waar. Mais foo xamante ni dañ la fay suul yow kese, kenn du la déranger, mais foofu la récupération, foofu la nelaw jote, parce que tu peux rester là-bas durant des années sans pour autant kenn déranger la si leen. Mais su fekkee da ngay def bu baax nag, si ngay mën a nelawee nelaw yu paisible. Mais su fekkee nag da ngaa doon nit koo xamante ni da ngaa nekkoon ab ñaawteef, su la dencee moom daanaka li ngay nelaw bu yow nga profité nelaw ko ci kaw suuf, ndax boobaa moom dina metti lool. Waaw, kon su ko defee malaaka bi su ñëwee xool ñi nga xamante ni ñoo toog yor seen kurus wala ñoo tëdd sax, ndax waskurullah fi kulli makaanin qiyaaman wa qu'udan wa ala junubikum. Moo xam nga toog, moo xam nga taxaw, moo xam nga tëdd, yor sa kurus naan astaghfirullah, fekk nga julli ñaari rakk su gënee, ndax mooy gën sax. Parce que soo toogee di def sa istighfar, dafay am benn lumière bi wane ni malaaka bi su ñëwee day gis ngay briller, mu xam ni am na ko actif fële, am na ko actif wala am na ko active fële. Waaw, parce que connexion boobu day am sa diggante ak malaaka moom, day ñëw directement ci yow, laaj la sa yitte ak sa soxla, mu wax la. Mais su fekkee aussi dafa ñëw fekk yow tu n'es pas actif, mais quand même malaaka bi du la mën a gis, parce que nekkoo en connexion, tu n'es pas en ligne, donc du la mën a ñëw fajal la say soxla. Kon yooyu il faut ñu ci bàyyi xel, incha Allah.